Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi woon fii nga xamante ne moom mooy cimetière Yoff pour assister enterrement wu ki nga xam moom mooy Mame Gorgui Ndiaye. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Ñu fekk fi benn champion di mbëru Fass bi, Ada Fass, Ada Ndakaaru. Ada, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, dina auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñu ngi leen di ziar, di leen fay.
Ada, ñu fekk la fii nga xamante ne moom mooy cimetière Yoff, nga assister enterrement Mame Gorgui Ndiaye. Yan témoignage nga ñu mën a defal ci suñu maam jooju?
Waaw, di ko jaal àdduna ba pare, di ko jaal ñëpp, di ko jaal axlu làmb tamit. Waaw, di ko jaale Sénégal, di ko jaal ñu dem suñu bopp. Suñu maam la woon, suñu maam bu baax. Waaw, maam bu nekkoon référence. Waaw, maam boo xam ne dafa bëggoon ay sëtam. Waaw, bëggoon xale trop. Waaw, suñu maam la daal. Waaw, suñu maam la ñu ñëpp.
Ban jàngat nga ñu mën a defal ci vie am, étant champion retraité, nekk fi, nit ñi di jël ci moom référence en tant que mbër?
Waaw, man moom chaque jour rek leen laa jël si moom, muy diine l'islam ak Seydi Jamil. Waaw, ñun bu ñu taxee, ñun bu ñu xamee Seydi Jamil, ñun moom moo tax ñu xam Seydi Jamil. Waaw, moom moo tax bu taxee di bàkk Seydi Jamil, xol yëpp ay tooy, xol yëpp ay féex. Waaw, di ko ñaan rek fu mu jëm, waaw, Yàlla na suuf oyof si kawam si barke Yonent bi.
Ni mu génnee àddina, coow li xawoon bari démb, ñu ni lacrymogène yi moo tax ba mu génn àddina, werante bi bari ci façon bi mu génnee àddina aussi. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw, di ko di ñaan rek suuf oyof si kawam, ndaxte instant bi dëdd na ba pare. Doomu aadama bu dëddoo, ñaan rek, ñaan rek la yittewoo. Di ñaan Yàlla na suuf oyof si kawam si barke Yonent bi.
Alors Ada, ginnaaw bu ñu la jàllee ki nga xam ne moom mooy suñu waajur bi Mame Gora, daa ngeen gisante? Bu ngeen daan gisante, yan kàddu la la daan dénk?
Waaw, moom saa bu mu ko gisee nag daf may ñaanal, mooy ñëw toog si tànk mu ñaanal ma. Moom ñëpp lay ñaanal. Di ko di ñaan rek Yàlla na suuf oyof si kawam. Moom ñëpp lay ñaanal, bëri yëpp, képp ku ñëw si ay tànkam da lay ñaanal. Loolu moom dama koy seedal, ñëpp lay ñaanal. Moom damay dawal ba sama oto ba si buntu kër gi, taxaw gaare, wàcc si tànk mu ñaanal ma. Ba dama dem.
Boo daan am combat bu la jaaxal, da ngay dem ci moom mu conseillé la, ñaanal la wala?
Waaw, daf may ñaanal. Ñaanal gi mooy conseil, mooy lépp. Waaw, ñaan mooy lépp. Waaw, daf may ñaanal bàyyi ma dem. Te du ma demee, Yàlla dafa may ndam. Di ko ñaan rek suñu borom Yàlla suuf oyof si kawam si barke Yonent bi.
Lan ngeen mujj waxtaanee?
Ñaan rek, moom ñaan rek.
Ñaan.
Saa ma wàccee, bu ma gaaree sama oto, dem naa mu ñaanal ma. Waaw, mu ñaanal ma, soññ ma nag. Waaw, soññ ma.
Jaajëf Ada.
Jaajëf, kontaan nañ, jaajëf, merci.